Tuuti kàddu ndaxte mënul ñàkk, muy kàddu mbégte ak kàddu sargal bu baax suñu jigéen, madame la ministre d'État, docteur Aïda Mbodj. Di leen wax ne yéen waa Bambey, guddi na, waane li ma yaakaar ak fa ngeen jaar ak Aïda Mbodj, du ngeen nangu mukk mu gën leen a gore. Lu tax ma wax loolu, wax naa ko sànq, ñépp xam nañ ne Aïda Mbodj bu nekkoon candidatu maire Bambey, day ñëw raatale jàll. Ñépp xam nañ ne su bëggee département bi da koy jël. Waane ci ngorom mu ne léegi dama bëgg a deltu gannaaw tuuti, fab ay yeneen xale teg leen, teeta leen pour ëllëg si biir Bambey commune ak département nekk seen loxo. Ma yaakaar ne bu fekkoon ne Aïda Mbodj dafa fab sax am xar wala bëy teg ko ne Bambey wotal leen ko, da ngeen ko wotal. Rakkantu sàkkantu na mag, rawatina ba mu jëlee ay nit des compétents yoo xam ne yi xam ne moom li mu bëgg ëllëg mën nañ ko ko defal. Aïda, jërëjëf, wax nañ ko sànq, li nga xam ne moo ñu lii yow ak sama nijaay, la famille de mon oncle, et cetera. Loolu kóllëre goo xam ne Yàlla moo ko def te yaakaar nañ ne dara mënu koo dindi. Kon jërëjëf sa taxawaay aussi ci famille bi. Leneen li nag, ñi jaar fii, ñoom Ahmed Aïdara wax nañ ko, ak xanaa ñu baamtuwaat ko rek pour nit ñi gën koo xam, mooy càcc gi am ci dëkk bi, ki nga xam ne moo sàcc suñu alal dem dénk ko Macky Sall. Waaw, Macky Sall léegi comme dañoo sàcc suñuy liste jox ko te jàpp nañ ko, nañu delloo suñuy liste nag, wala ñu def boog perquisition palais, xool liste yi fan la ko dugal. Parce que dans une démocratie normale, li nga xam ne moom la def, ñi koy wax recel, moom dañ ko waroon a poursuivre tribunal mbaa mu démissionner. En tout cas dem na fële nga xam ne laa dëkk, muy ca Jolof Daara. Bi mu demee def journée élevage, gis ngeen def naa image yi, ba muy wax kenn dégluwu ko. Suñ mbokk yi waa pël gi nee nañ ko Macky daal yóni, Macky yóni mooy Macky doy na. Xaw ma nu ñu koy waxee ci séeréer nag, Macky yóni. Alors comme noonu la, ñëpp bàyyi nañ ko, rawatina fii nga xam ne mooy Bambey, suñu jigéen Aïda Mbodj nekk fii. Yaakaar naa ne yéen ñi njëkk a bëgg bay Macky Sall ci ngeen bokk. Kon daal foofu laa koy yemale. Li ma doon wax sànq, nit ñi wax nañ ko. Excusez-moi, tout a été dit ou bien l'essentiel a été dit, mais le plus important sera dit tout à l'heure par Ousmane Sonko et Aïda Mbodj. Merci.